Livre yëpp intéressant de, déedéet. Des fois moo tax ñu lay suggérer ay livre. Kon du politicien yëpp am xam-xam, du livre yëpp intéressant. Am na livre yoo xam ne kenn du la ko suggérer. Am na livre yoo xam ni liirkat yi dañ lay suggérer ne la liiral bii, liiral bii, bii dafa intéressant. Boo ko liiree da ngay gis dafa intéressant. Am na livre yoo xam boo ko ubbee sax tëjaat ko ndax intéressant, te pourtant lépp ay livre la. Donc politiciens noonu lañ mel. Am na politiciens yoo xam ne ay livre vide lañ, ay livre yu amul benn njëriñ, parler pour parler, parler pour ne rien dire. Am na ñoo xam ne nag boo ko ubbee, enrichissement de l'esprit, lu ouverture, xam-xam, gëstu, vision futuriste, et cetera, et cetera. Donc noonu la demee. Am na yoo xam ne ay livres yu ñu lay recommandé ne la liiral bii wala liiral bee. Am na ñoo xam ne nag sa waay livre yoo xam ne boo ko liiree rus, mooy bu livre bu ñu bind, nu mu tuddati, Juda Diaz, wala livre bu ñu bind Laay Sangara, boo ko liiree rus. Waxuma dara, man am sama gars yi nekk fii naan dañuy dem di gëstu ji université bu ay Toronto, bu ay Ottawa. Est-ce que Barthélémy Dias musul dëkk Canada? Musul dëkk Canada. Bu fi ñëwee ay ñëw dem la. Barthélémy Dias amul bac te du la ko mus a génnal. Amul bac, amul benn université fii Canada bu Barthélémy Dias nekk. Man moom moo tax Sadikh Ababacar tel naa ko ko wax ne ko yi ngay def nii da ngay perte sa temps. Boo génnee Barthélémy Dias ci université fii ci Canada ba bàyyi live. Boo fi génnee fii turu Barthélémy Dias wala Barthélémy Dias, mais Barthélémy Dias yow nu mu def ba génne photo boobu noonu nga xam ne xale yi sax dañ ko def fii, ay yére la yoo xam ne mun nga koo sol yi, mun nga ko dem jënd fii. Mun naa ci suba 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 ma dem jënd ñëw taxaw yeeg sol yooyu nga xam ne ñëpp ko koy sol, ñu naan doctorat ak nangam. Musul dëkk fii Canada, jàngee fi ba am fi certificat, amu ko. Barthélémy Dias amul bac te xam na ni amul bac. Moom bu mu demee bay génne photo, kon mënoon naa génne diplôme. Ku génne photo war a génne diplôme. Ana diplôme ba? Ngeen nekk fi di perte seen temps ci Laay Sangara naan da ngeen koy jéem a fen. Laay Sangara fen rek lay def, amul benn diplôme. États-Unis la nekkoon, jàng mu dëgër, jàng mu dëgër, jàng bi doxul, mu dem di dóori pizza Domingo, xaw ma Domino, pizza Domino la doon jaay. Jël ko di commencé di livrer pizza Domino, mujj ci pizza Domino taxawaalu ba taa di tàng, affaire ba dëgër, baaja nekk PS di dóoraatee ka rayaatee ka nanga mu ñëw. Bu mu ñëwee topp ay Ousmane Tanor Dieng ak Khalifa Sall, nekk seen fils, di leen doxal ay mbir, attaqué, songuwaate, taal ak yooyu lañ leen doon yónni. Ñoo doon attaqué waate, di songu, dajale ay kii, ay nit nervi, songu. Loolu la xam. Barthélémy Dias jàngut ak naanub sàngara. Domino la newoon, domino kese. Musul jàngee fii Canada kii ma ne nii, musul jàngee, amul école bu muy génne turam. Xanaa loolu yomb na. Werante xuuxaan tekk tubéy ci xaaxaam rek laa ci xam. Man ñi ngi werante, am nga amoo kay, génnal ne maa ngi nii. Loolu yàq. Am nga diplôme bi kay, am nga bac, génnal bac ba. Du leen ko mës a génnal. Ngeen di perdre seen temps. Man moom yooyu moom man nekkuma ci moom. Man vraiment nit du mandee carrière am naanub sangara, whisky, coca bay bëgg a dee, say taat di tàng fureeku, nga ngay gulu gulu comme ni ngeen koy wooyee ba pare ma retourné jël sama temps naan dama lay consacrer benn 5 minutes pour xool ba xam am nga am. Amul bac. Barthélémy Dias amul bac, mais am na nee na nu mu mënoon argumenté, mais amuñu bopp. Man boo ma ne amoo bac, ma ne la waa ok, amoo bac, waaye gëstu naa, voyagé naa, jàng naa, lire naa ba li nga xam ne même bu dul diplôme bi, qui est la pire ennemie de la connaissance. Diplôme ak connaissance, ça n'a rien à voir. Nit mun na am diplôme, connaissance am yem ci examen am boobu noonu kese. Xam nga bac lan la? Da ngay dem jàngi, ay leçon la, ay leçon la yu nga dem jàng, concentré wu ko, am ko. Defuloo borom xam-xam. Nit bàyyi fi loolu dem gëstu ci àdduna loo xam ni boo leen taxawee débat mu duma la ci lépp. Donc lu ko mënoon expliquer yomb na, mais amuñu argument, amuñu benn argument. Xam-xam weesu na bac. Xam-xam sax dafa romb livre yi. Xam-xam da nga koy acquérir ci voyage, xam-xam da nga koy acquérir ci lecture, xam-xam da nga koy acquérir ci ay connaissance, da nga koy acquérir ci ay waxtaan, connaissance da nga koy acquérir. Mais nit jàng na anglais Sénégal, mënul làkk anglais. Nit génn voyager di làkk anglais comme ndox.
Nit jàng na français bay bugg a dee Sénégal, munu ko génn di làkki français. Boo ko fekkee mu làkk français comme ndox, ay langue la rek. Moo tax boo ko dégg mu ne ay non, Sonko na ñëw ñu concours français. Mais c'est incroyable. Réew mi moo la kon il faut nga dégg français quoi pour mun a jiite. Comment benn nit nekk Sénégal naan ay kaay ma concours ak yow français, langue jàmbur? Mais réew mi graaw na de, réew mi graaw na de. Nit kuy aspirer à être un dirigeant di xëccoo ne keneen ki kaay ñu làkkante français, la langue de l'aliénation culturelle, langue jàmbur. Doo dégg mukk président français bi di woo benn nit politicien naan ko kaay ñu làkk anglais, moo wala maa gën a dégg anglais. Non, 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 c'est incroyable. Complexe culturel bi am Sénégal, c'est extraordinaire. Complexe te langue du lu moyen de communication. Yàlla nee na moom mooy borom langue yi, Yàlla moo créé langue yi. Du lu dul communiquer la, pour communiquer la. C'est des moyens linguistiques li nit mun a utiliser pour communiquer, c'est tout. Moo tax doo làkk français mukk ci français yi bañ lay corriger, parce que dañoo ñoom xam nañ ni moyen de communication la. Comme yaa ngi communiquer, comprendre nañ li ngay wax, am na solo. Sénégal rek ngay ñëw ne bonjour, comment tu vas? Ñu la non, on dit pas bonjour, comment tu vas, on dit comment tu vas. Kenn du ne comment tu vas, comment tu vas, comment tu vas. Complexe, complexe bu tàng jër te yëgu ko. Un dirigeant kuy aspirer ne da nga yow nga nekk deuxième autorité d'un pays, nga nekk maire capitale ba, ngay xëccoo langue étrangère, langue jàmbur. Kaa ñu làkk ko ma wan la maa la gën a dégg langue jàmbur. Non, réew mi boy, doo dégg mukk ay américain naan kaa ñu xëccoo ma wan la ne maa la gën a dégg espagnol. Wala kenn doo dem Espagne, premier ministre ba di xëccoo benn politicien wala maire ville ba, maire Madrid, nan ko kaay ma wan la ni yow maa la gën a dégg anglais. Kenn naan ko kaay ma wan la maa la. Doo dem benn dëkk. Sénégal ngay dugg gis ci yu mel noonu quoi. Sénégal booy, mbir yi dafa ruslu de, mbir yi. Non, des fois da ngay gis débat bi, gis débat bi dafa bas étage. Débat bi daal, Sonko moo fa ne di ko aj, Sonko moo ne di ko yëkkati, pertinent, éloquent, élégant, di aj baar yi ca kaw, di woo gaay yi, gaay yi nekk ci bas étage di xëccoo. Ay le matin, la matin la ñuy wax, le soleil, la soleil la ñuy wax, le nangam. Sénégalais bi boo ko waxee mu corrigé la. Français bi da ngay ñëw taxaw benn français ne ko bonjour, ça va? Oui, j'ai vu ici la bus là qui est partie et je veux savoir s'il y a une autre bus qui va venir. Du la ne non, on dit pas la bus, te pourtant français la 100 % de père et de mère. Dana la oui, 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 le bus va venir dans, attends, attends, mu dem xoolal la kii na la oui, dans 5 minutes, ok, merci. Mais cey bu doon Sénégal la, nga ñëw fi naan oui, je veux savoir si la bus. Non, non, on dit pas la bus. Yow jàngoo, yow amoo bopp, amoo xam-xam, yow dof nga. On dit pas la bus. Mun na ko sax wax baayam wala ko day ni baayam. On dit pas la bus, le bus la ñuy wax, le bus, parce que masculin la. La bus boo ko waxee xool. Te baayam nit bu ñuul kukku la, ndeyam di nit bu ñuul kukku, baayam di séeréer, yaayam di njaago. Mu ñëw ne day corriger waaja. Billaay wallaay, moom muy mooy saraxulle, muy sara, baayam di séeréer, yaayam di njaago, moom muy saraxulle, maamam di wolof. Mu ñëw na on dit pas la bus, on dit. Amoo xam-xam, amoo bopp, yow dof nga, xanaa jàngoo. Ngay ñëw di wax ak français, du la mos a corriger. Ngay wax ak anglais bi, anglais bi da ngay sénégalais booy dem laaj leen, dañuy wax ak américain bi di ko wax lu di làkk américain, day jéem a comprendre. Yeah, excuse me, my brother, yeah, where I want to go to somewhere, but I forget, I don't have money and I jéemul nekk foofu naan haven't la ñuy wax, have la ñuy wax, haven't got la ñuy wax. Tey bu doon sénégalais mu ne non, kenn du wax I have, I haven't, parce que contraction bi la quoi. Xam nga, il faut la contracter nag di jàng ci yow anglais. Non, complexe bu ñu def, dañoo complexe ba mun da nga ñëw taxaw benn français ne ko bonjour, ça va? Oui, j'ai vu ici la bus là qui est partie et je veux savoir s'il y a une autre bus qui va venir. Du la ne non, on dit pas la bus, te pourtant français la 100 % de père et de mère. Dana la oui, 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 Le bus va venir dans, attends, attends. Mu dem xoolal la kii ne la oui, dans 5 minutes. Ok, merci. Mais tey bu doon Sénégal la, nga ñëw fi naan oui, je veux savoir si la bus. Non, non, on dit pas la bus. Yow jàngoo, yow amoo bopp, amoo xam-xam, yow dof nga. On dit pas la bus. Mun na ko sax wax baayam wala ko day ni baayam. On dit pas la bus, le bus la ñuy wax, le bus, parce que masculin la. La bus boo ko waxee xool te baayam nit bu ñuul kukku la, ndeyam di nit bu ñuul kukku, baayam di séeréer, yaayam di njaago. Mun ñëw ne day corriger waaja. Billaay wallaay, moom muy mooy saraxulle, muy sara, baayam di séeréer, yaayam di njaago, moom muy saraxulle, maamam di wolof. Mu ñëw na on dit pas la bus, on dit amoo xam-xam, amoo bopp, yow dof nga, xanaa jàngoo. Ngay ñëw di wax ak français, du la mos a corriger. Ngay wax ak anglais bi, anglais bi da ngay sénégalais booy dem laaj leen, dañuy wax ak américain bi di ko wax lu di làkk américain, day jéem a comprendre. Yeah, excuse me, my brother, yeah, where I want to go to somewhere, but I forget, I don't have money and I jéemul nekk foofu naan haven't la ñuy wax, have la ñuy wax, haven't got la ñuy wax. Tey bu doon sénégalais mu ne non, kenn du wax I have, I haven't, parce que contraction bi la quoi. Xam nga, il faut le contracter nag di jàng ci yow anglais. Non, complexe bu ñu def, dañoo complexe ba mu ancré wu ci ñun, ba dañuy fàtte ni dañoo complexe. Ay vrai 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 ay aliéné culturel lañ, ay vrai aliéné culturel lañ. Non, le mal est trop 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 profond au Sénégal. Nit di juum ci langue sax nga ne ko nilaar nga. Nilaar lu mu bokk ak langue? Ñaata américain ñooy làkk anglais, juddoo ko, nampee ko, te nekki dof? Te anglais la ñuy làkk, namp ko, namp ko, di nekk dof. Ñaata américain ñoo nekk dof, góor ak jigéen, ay dofu américain yoo xam ne seen bopp dara nekku ci, dof 100%, di làkk anglais comme pas possible. Ñaata français ñoo nekk dof, dara newul ci seen bopp yi, te di làkk français bu ñu namp? Sénégal, nit juum ci ab langue wala def faute ci ab langue, ñu ne ko dof nga, amoo bopp, amoo xam-xam. Langue jàmbur nga nar cee xeex, nar cee xuloo, nar cee dóorante, nar cee perte sa temps, nar cee corriger. Le mal est profond, guys. Moo tax nañ aj débat bi rek. Bu Barthélemy naanee sàngaraam toog fële laay sàngara naan ay kaañi débat yi français ma wan la maa la gën a dégg langue maamu jàmbur ba. Ñun ñu romb ko foofu ne ko ñun ay idée la ñuy wax, waxuñu français. Français, ñun ay idée la ñuy wax, idée. Idée, français bi da koy génne, anglais bi, espagnol bi. Idée moom kenn moomu ko, benn langue moomu ko. Idée, vision, programme, benn langue moomu ko. Ñun sañu yoon newu ci ab français, anglais ak espagnol. Dañ ne idée, vision futuriste, projet de société, conscience collective, prise de conscience, et cetera, et cetera, souverainisme, yooyu nga xam ni kenn moom. Voilà. Donc les gars, on continue ce combat comme ni ñu ko waxee. Affaire bi mi ngi rafet. Incha Allah, le 17 ñu ravager lépp. 90% des députés ñu jox ko Pastef, 10% yi ñu jox ko Tahirou Sarr. Voilà, Tahirou Sarr, c'est un nationaliste, jàmbaar la, bu leen ko fàtte. Tahirou Sarr jàmbaar la, nationaliste la, waaw, te ku am vision la. 90% des députés nañ ko jox Pastef, 10% yi bàyyi leen ko Tahirou Sarr. Bu fa kenn dugg nag, bu fa keneen dugg. Assemblée na doon assemblée nationaliste panafricaniste, assemblée nationaliste panafricaniste. 10% Tahirou Sarr, 90% Pastef. Ñu gérer Sénégal souverain, autonome, digne, déterminé, ñu développé ko mu ne yanj, rafet, baax, cool, tranquille, ñëpp nekk ci jàmm. Ñu gérer nag 2100, 2200, 2000, année 2200 ba 2300 ba 2600, di accélérer, di dem, jàmm ak salaam. Voilà. Donc gars yi, di leen sant, di leen gërëm. Sinon man yeneen débat yi inutile yi nag nekkuma ci nag.